Jërë ngeen jëf. François Mancabou ma ca barsàq, yoon di justice ma ngay càmbar ak lu ñutu anam yi mu faatoo. L'Observateur nañu waa division investigation criminelle yi ñu dénk enquête bi ñoo nga ci audition ga. Jotagum nañoo déglu ay témoins ci waxtu yu mujj yu François Mancabou ak it ci condition yu ñu ko téye woon ci garde à vue. Ñi nga xam ne ñoo ko doon faj ba mu nekkee urgence, am na ñenn ci ñoom ñu war a janoo ak enquêteurs yi. Enquête dina kay nañu ci xëtamu njëkk vidéo bu 13 minutes bu procureur de la République doon wax keroog. Vidéo yooyu wax na gis nañu ko ci vidéo yi moom François Mancabou mu daw ay xel yu rëy mbëkk buntu cellule ba ñu ko dugaloon. Vidéo ba, enquête nee nañu am na ay droits de l'homme, mu di ñi ci kuréel yi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama ñoo xam ne wan nañ leen ko. Wan nañu ko it waa Observatoire national des lieux de privation de liberté. Le Mandat nañu loolu bokk na ci li naqare njabootu ndem si Yàlla Mancabou. Communauté Mankaañ bi ci réew mi ñoo doon defu conférence de presse keroog, wax fa naqar wi ñu amee ci faatuk François Mancabou, wax fay lu leen neex procureur de la République Amady Diouf ba di ko tëkku ci wàllu mystique. Nee nañu fas nañu yéene dugg ci xarxa fuufa yi ngir sànk képp koo xam ne sa loxo laale na ci faatuk François Mancabou. Source nañu bu dee communauté Mankaañ bi ci réew mi dañuy tëkkuwaate Jean Marius Mancabou di bàyyi François Mancabou doone droit des Mankaañ, moom waxewul noone. Moom li mu woote moo di ak dal ak boolo boole ci ki jël lépp teg ci loxo Yàlla sunu Borom ba ñu dugal politique ci yëf yi. Autopsie bi ñu war a def ci ab néew moom François Mancabou, Les Échos nee nañu famille bi li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab collège d'experts dénk ko ko, mooy li dal seenum xel. Xel xalaat yu bari ñoo ngi ba léegi ci Pape Mamadou Seck mi évadé woon ca pavillon spécial. L'Observateur di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne waa police ñoo ngi koy wër. Keroog rek amal nañu ab descente ci cité Aliou Sow. Campagne électorale bi gaañu nekkee ngir waajal wote député yi war a am ci réew mi 31 fan ci weeru sulet. La si ne kay nee nañu campagne ba jax na, bu doon lamb la ñu ne sàjj na. L'Observateur ak Les Échos bind ci seen xët yu njëkk ne première dame bu Sénégal di Marème Sall gis nañu ko mu wàlli si ci géew bi ngir dooleel ñoñam yi. Les Échos nañu na mu ko defe woon 2017 noonee la ko defe waate keroog ca Parcelles Assainies, fa la ne woon ca wetu Amadou Ba. Bés bi Le Jour bind ne fitna jiit tàmbali naa jax ci campagne bi, ni ca Bunkiling am na ñaari nit yu ñu fa fetal ba ñu jëli ci gaañu gaañu yu mitti ci jàppante bu amoon ci diggante ñooñi Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Yewwi Askan Wi. Ca Kees moom, farandoy Pastef yi ak waa kër docteur Babacar Diop yi, maire bu Kees, ñoo fa doon xeexoo ba ñu yàqate fa wotob docteur Babacar Diop. Moom Babacar Diop, ay kàddum ci xët mu njëkk Vox Populi, muy wax ne bésub keroog su ma toppoon gaañ génn ak sama sécurité, kon deret ju bari dana tuuru ca Kees. Kees benn dëkk ñaari gaar. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne fa la Ousmane Sonko déraillé ba xolam sedd, fa la ko waa RTS joxe seen micro mu seppi ko sànni. Réew mi Quotidien di ñu leeralal li tax ba Ousmane Sonko gedd keroog micro bu RTS bi. Mandataire bu coalition Wallu di Lamine Thiam moom la Direct News xëy jagleel xëtamu njëkk. Mi ngi wax ci waxtaan wi ne seen leader di Karim Wade, donte mi ngi ci exil, terewul dara ump ko ci li ñuy def, mi ngi liggéey ak ñun saa su nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Yaakaaram jépp, yéenekaay bi nee nañu ci législatif yi ci la wékk, mooy sànni tàccoom. Ñi jara tàccu ñoo ngi ci Soleil national, mu di gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu football. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu toogee ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen yi di ko football ca Maroc, yaakaar mën na am ci ñu bokk ci Coupe du monde football féminin bii di ñëw. Ne ndam li nga xam ne am nañu ko démb ci kaw Tunisie dana tax ñu mën a football barrage intercontinental yi. International footballeur sénégalais bii di Kalidou Koulibaly mi ngi ci xët mu njëkk Record yéenekaay, nee na yéeneem ci équipe am bu bees bii di Chelsea moo di fexe ba ñu gën a dëgër ci wàllu défense. Défenseur u Sénégal bi di Kalidou Koulibaly ba tey ci Stade yéenekaay ak demam ca Chelsea, Stade yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne muy Edouard Mendy di Thomas Tuchel, entraîneur ba di Timo Werner, ñoom ñëpp wax nañu mbégte mi ñu ci amee. Bu ñu ci yam, ñu jàll ci lambu ji ak sunu lamb. Troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux moo fa nekk. Nee na li mu bëgg moo di jàkkaarloo ak Balla Gaye 2, duma ko daan ko ngir fayul magam Moustapha Guèye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir.